Jërëjëf Pa Matar, maa ngi lay sant di la gërëm ci li nga ma dalalaat ci Opinion Libre TV. Ñu war a wax sunu jàngat ci ni réew mi di doxee, jafe-jafe yi Sénégal nekkee. Di ko defee ni ñu ko daan defee rek, ñun moom suñuy wax ragaluñu ko nu ci mere. Naam daañu waddu wax ji, waaye nag dañuy wax ni ñu ko gëmee, wax dëgg te Yàlla tax, ndaxte gëm nañ ni fii lépp lu ñu fi wax ëllëg dañ koy waxaat ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Donc maa ngi lay sant ci li ñu daal, te am nañ yaakaar ci ni nawoon fa woon liñ fiy wax dina jural njëriñ ñi nga xam ñoo ñuy seetaan. Waaw, d'abord il faut ñu leeral ni hôpital Le Dantec dafa nekk hôpital boo xam si bu amal njëriñ Sénégal la, ndaxte hôpital bu ci nekk da nga am dayo, bu ci nekk da nga am taxawaay ci réew mi. Hôpital Le Dantec hôpital la boo xam si biñ koy créé Sénégal jëlagul indépendance. Ñii ñi ngi wax ni 1912 la, ñii di wax ci tur yi mooy soppeeku rek, parce que ay tur yu bari jaar na fa ba kere ñu koy tuddee hôpital Aristide Le Dantec. Mu nekk hôpital boo xam ni néew di doole yi ñoo fay fajoo, mooy ñi nga xam amuñu doole, parce que nag Sénégal moom faju fi dafa cher, te ñu bëri amuñu prise en charge. Naam am na ay programmes sociaux yu ñu fiy créé woon yu mel ni ay Sésame ak CMU, mais doxul parce que subvention yi demul ni mu war a demee, ba hôpitaux yu bëri sax dañuy bloqué ñi nga xam ñoo ci am droit. Kon nag hôpital boobu suñ demee ba mu yàgg, ñëpp d'accord ne dafa màggat, parce que hôpital bu yàgg la, ci hôpital yi gën a màggat Sénégal la bokk. Ñu état bi nag meloon ni kuy seetaan depuis 2012 ak léegi, presque defuñu fa woon dara, tëjoon sax yenn services yi. Yàggul nag maternité bi def nañ ca 8 milliards. Moo tax malgré ñi ngi tëj, ndeysaan yàq nañ 8 milliards, ndax maternité bu Le Dantec mi ngi doog a tijji. Mu tëjeeg léegi defagul 3 at, te yàq nañ ci alal ju bari ginnaaw bi mu tëjee lu mat 10 at ak nangam. Waaw, kon nag ñu ni léegi yeesal mënta ñàkk, ñëpp d'accord ci. Personnel bi waxtaan seen biir, am li ñuy tuddee projet d'établissement, maanaam waxtaan pour xool ñoom ban proposition la ñuy def pour yeesalaat hôpital bi te benn jafe-jafe du am. Loolu bi ñu ko defee, am promoteur bu tudd Souleymane Diagne, Genitech International, teg 100 milliards ci table ji, ci koo xam ne am na expérience ci mbirum tabax, ndaxte moom moo tabax Grand Théâtre, moo tabax musée des civilisations, muy ay bâtiments yu mucc ayib yoo xam tey jii bu ñu doon xool ci infrastructure Sénégal mooy yi ëpp doole. Mu am expertise bu kenn dul werante, jàng ko ci chinois yi, yàgg fa lool, man li ñu man. Waaw, kooku bu ñëwee teg projet d'établissement boobu depuis 2012, président Macky Sall jël réew mi, mu ñëw moom ñu présenté ko moom président Macky Sall en 2014. Ñëpp dañ doon yaakaar ne kon loolu ñu def ko moo gën, parce que benn, ay sénégalais ñoo ko defar. Ñaar, li ñu wax mooy 6 hectares yi, comme ñett yi moom lañ tabaxagul moo féete géej gi, ñett yéen tabax te bâtiment yi màggat, nee na loolu moom da koy tegee ne en attendant mu tabax ci 3 hectares yi su uuf géej gi. Bu ñu ko tabaxee ba mu am service yi nga xam si service yu mucc ayib la, ñu doog a ñëw nag yeesalaat bâtiment yi nga xam ne ñoo nekk ci première partie bi. Bu ko defee Sénégal dina garder 6 hectares yépp. Ba noppi li ci yéeme mooy ci 20 at Sénégal day moom hôpital bi, alors que dërëmu trésor public bu Sénégal du ci dugg. Bu ko defee xaalis bi nga xam si moom la ñuy jëlee ci malade yi te du nekk prix cher, moom la ñuy verser ba capital bi mat liñ ci defoon. Donc Sénégal ci 20 at rek day moomaat hôpital bu bees peq boo xam ne am na lépp la fa am ne ak service yu ñu yaakaar ne war na faa am yu fa amagul. Ba noppi ñu def ci xarala yu yees yi, ba noppi def ci centre de recherche, parce que hôpital Le Dantec du rek pour faj. Hôpital Le Dantec ñetti pàcc la: dafa am faj, dafa am tàggat, ñu koy wax ci tubaab formation, mu am également gëstu, mooy wut ay xeetu xam-xam ci mbirum santé. Donc ñett yooyu yëpp la boole. Loolu bariwul hôpital bu ko am fii Sénégal. Donc lu mat 3000 ndaw santé dañ leen fay former par at, di leen yóbbu ñuy dem ci réew mi di faj sénégalais yi. Kon ñoom hôpital lañ boo xam bu ama am njariñ lañ. Waaw, léegi nag ñu dem tëj ko ci parax-parax, daan ne dañoo dem jaayee ko 30 milliards 3 hectares yi uuf géej gi, parce que loolu moo intéressé président Macky Sall. 3 hectares yi uuf géej gi moom moo intérêt, nga xam ñi ngi nekk diggante camp bi ak Institut Pasteur. 3 hectares yooyu moo intéressé Macky Sall, leneen intéressé wu ko. Léegi nag 3 hectares yooyu la wax ne da koo jaayee 30 milliards pour mën a tabax beneen boor bi. Loolu dañ nañ wax sénégalais yi nii loolu ñu wax dëppoowul ak li am. Benn, ñiy yëngatu ci mbirum suuf nee nañ plateau bi amul benn mètre carré bu fa nit mën a am te joxewul 2 millions ak genn wàll. Kon bu ñu calculer 3 hectares Mètre carré bu nekk 2,5 millions lay jar. Am na sax ñu ne léegi évolué na depuis flambée des prix am au Sénégal, nee nañ yokk na, léegi mi ngi ci 3 millions benn mètre carré bi. Mais bu dee même bu dee 2 millions la ak genn wàll moom la ñuy jaayee benn mètre carré ci plateau bi, te moom ma nga ca xolu plateau bi, foofa la plateau ba sax wulee ñaay parce que moo uuf géej gi. Kon ñu ni foofu bu ñu ko jaayee ci prix normal mi ngi nekk ci 50 milliards, 75 milliards. 70 milliards lañ ko jaayee ci loo xam ne kenn werantewu ko. Léegi nag ñun suñu 40 milliards fu ñu ko jaarale ba noppi ñu bëgg ñoo gëmloo ni bu ñu paree la fa amoon lépp fay am. Mais loolu tegul, bokkul ak li am, parce que ñoom 3 hectares yi ak même bu fekkente ni dañuy construire en hauteur, mënuñu fa def lañ doon def, parce que dafa am service yoo xam ne mënoo ko def en hauteur. Donc loolu moo tax ñoom personnel bi daal la ñu gis mooy sénégalais yu bëri également gis ko mooy boulimie foncière moo fa am. Président Macky Sall jël na alalu espagnol yi, mënatu leen a fay, ñu teg ko pression, mu génn, ñu génneloo ko maladie ci parax parax. Boo gisee ni nu gaawantoo lu fi jar am lu fi jar parax paraxi, ñu dem fekk ay malades yoo xam ne si seeni perfusion lañ leen boole di leen génn ci biti di leen toroxal, ba noppi naan leen yóbbu nañ leen, tas nañ leen ci hôpitaux Sénégal yi. Ab malade buy fajoo Dakar nga ne ko léegi yow dañ la yóbbu Touba pour nga fay fajoo ji. Il faut ñu respecter sénégalais yi. Ku ci nekkoon sa jabar nekkoon ci ñooñu wala sa sœur wala muy yow, loolu du la neex. Surtout que dafa am ay services yoo xam ne ay services yu ama am solo la yoo xam ne hôpital Le Dantec moom moo ko yore woon, surtout ci mbirum cancer, nga xam ne feebar bu laaj ay koppar la ba noppi dafa metti, te am nay malades yoo xam fay nañ ba pare de xaar ñu faj leen wala commencé nañ seen traitement ñu dagg ko ba noppi yóbbu leen ci foo xam ne bañ fa demee dañ ne gisuñu fa dara. Maanaam installation yi fa war a am sa am fa. D'ailleurs moo tax les hémodialysés yéen waxoon ñoom la ñuy yóbbu ci hangar bi, ñu dem delluwaat ginnaaw parce que dialyse moom ku ko deful da ngay dee. Léegi ñu delluwaat ginnaaw ne non, ñoom dañ leen fay bàyyee ndi en attendant ñu pare centre bi nga xam moom la ñu war a def ci hangaru aéroport bi. Donc gis nga liy dëgg mooy président Macky Sall respecté wul sénégalais yi, wér-gu-yaramu sénégalais yi intéressé wu ko. Moom li ko intéressé mooy nu muy nguuroo ak nu muy amee alal ci Sénégal, ànd kook ay tubaab yoo xam ne ñoom ñoo koy manipuler ci seen intérêt. Donc Macky Sall nekkalu fi sénégalais yi, tubaab yi la fi nekkal. Loolu il faut sénégalais yi xam ko. Du ci rek ci problème bii, mais problème bii da koo gën a fësal ne président Macky Sall yoonam nekkul ci sénégalais yi, sénégalais yi dund ak ñu dee yoonam nekku ci. Loolu moo tax mu jaay doole ay sénégalais ba noppi naan travailleurs yi da leen yóbbu feneen, te ñoom ñëpp ñu ngi toog di xaar, amul fenn fu ñu leen yóbbu. Moo tax ñun ñoom li ñu tuddee plan de déménagement, ñun dañ ko tuddee plan de déguerpissement. Pourquoi? Parce que dañoo jël génne sénégalais yi, toroxal leen ña fa feebaroon, génne ña fa doon liggéey, toroxal leen. Am na ñoo xam ne seen bureau dañ ko défoncé, dem ci moment moom nekkuñu fa, ñu dem salfaañe ko. Dossier maladie sax actuellement am na malade yoo xam amatuñu seen dossier, ndax lépp ci parax parax président Macky Sall, parce que jël na xaalisu étranger yi ci alal joo xam ñun Sénégal ñoo ko moom, moomu ko, parce que hôpital bi Macky Sall moomu ko, patrimoine Sénégal la. Mu xëy xëy jaay ñu doole, def lu ko neex. Même bu dul dara, réew moo dem dafa am ay patrimoine yoo xam ne symbole la ñu, loolu doo tëb tëb rek dindi ko. Soo gisee tey jii Gorée, ñu ni UNESCO ni Gorée mënoo faa def couleur yu bokkul ak couleur ya fa nekk, mënoo faa def ay immeuble, kenn ñu koy tere, parce que patrimoine la, dafa am symbole, dafa am lu muy fàttali. Kon hôpital Le Dantec noonu la mel ci mbirum paj. Donc président Macky Sall ñëw raser loolu la bëgg, fàttaloo nit ñi hôpital Le Dantec, naan dafay def benn genre clinique yu moderne, yëfu waxu ko daanu ci saret. Donc moom li mu war a wax sénégalais yi mooy daal hôpital Le Dantec moom jeex na ci taarixu Sénégal. Président Macky Sall effacé na hôpital Le Dantec. Lii mooy information bi. Sénégalais yi nag ñu ngi toog di seetaan. Ñun li ñu gëm naam, bi ñu wootee marche am na ñu bëri ñu ñëw, ci biir taw bi lañ def marche bi, mais li ñu gëm mooy population bi dañoo war a génn massivement pour won président Macky Sall ni réew mi ni mu koy yoree doy na, mënatu la continuer, parce que mënuñu koo jiital mu war ñu fee nekkal, mu nekkal fi ay tubaab. Man loolu mooy sama position, te wax naa ko syndicat bi nga xam ne moom mooy jiite loolu, le camarade John. Waxtaan nañ bërki démb. Man li ma gëm mooy waruñoo bàyyi mu sedd, ndaxte sénégalais yi noonu lañ mel, seeni mbir bala ñoo comprendre enjeu yi toujours day am retard. Man li ma gëm mooy ñoom sénégalais yi bu ñu xamoon li leen di yot bu ñu leen woowee ci marche pour que président Macky Sall dellu ginnaaw, bu dee alal jum jël la mënu koo fay sax, na xool yeneen pexe wala mu def yeneen montage yu koy permettre mu delloo espagnol yi seen xaalis, mais tëj hôpital Le Dantec du xalaat. Parce que li mu wax naan damay jël 3 hectare jaay ko, tabax ci 3 hectare, 3 hectare ya mënu la def li nga xam ne mooy service ya fa am.
Hôpital Le Dantec, morgue sax moo ko ëppale Sénégal. Amul benn morgue bu am capacité bi mu am. Moom rek moo fi am morgue boo xam ne am na au moins 40 tiroirs mortuaires. Amul benn hôpital bu ko fi am. Maanaam lu mat 40 néew nekkandoo ci biir morgue en même temps. Fii Sénégal, hôpital Le Dantec rek moo ko fi am. Amul benn hôpital bu ko fi am. Maanaam capacité yi mu amoon, ndax espace bi yaatu woon na ba noppi, bëri na ay services yoo xam ne da koo am te yeneen hôpitaux yi amuñu ko, même hôpital principal amu ko. Waaw, kon nag, kon hôpital bu mel noonu nga am ko, muy hôpital bi moom si ñi amul doole ñoo fay fajoo, nga bëgg a xëy xëy tëj ko ci jaay doole, parce que moom mbokkam du fa fajoo, jabaram du fa fajoo, doom du fa fajoo, moom du fa fajoo. Ñoom ku ci am problème bu ndaw da ngay dem Europe. Nopp sax, seen nopp buy metti, Europe la ñuy fajoo ji. Bu ñu amee bopp buy metti sax, duñ ko faje ci sunu hôpitaux yii, dañuy jël billet dem France faju ji. Kon ñoom seen yoon nekkul ci hôpital bi de. Mais nag ñun ñi nga xam si ay baadoola lañ, ñun sénégalais ñoo war a nangu loolu. Moo tax man li ma gëm mooy sénégalais dañoo war a mobiliser wu massivement pour wan président Macky Sall ne ko ñun suñu wér-gu-yaram moo nu gënal lépp. Li ngay def nii, jaay doole bi day dakk. Kon nag hôpital principal sunu moomeel, hôpital Dantec sunu moomeel la, amul droit di ko tëj xëyee xëy rek jaay doole. Waxtaan la nit ñi, parce que personnel bi ñoom am nañ ay solution. Xam nga, mënuñu comprendre solution tegu boo xam ne moom du ko yàqal dara, dërëmam kenn laaju ko ko ci. Leen ko laaj rek mooy nan nangu ñu def ko, loolu rek lañ ko def loo. Ñoom ñi nga xam ñoo yoroon projet d'établissement bi danoo waajal ba waajal salaire yi. Maanaam bu amoon par exemple bâtiment bu ñuy daaneel, service ba mënatu la am sax, waajal nañ salaire yan leen war a fay, yan leen war a fayee ba noppi, waajal nañ également malade fu ñu leen di yóbbu. Donc yooyu amuñu problème. Donc wax dëgg Yàlla, nga am projet d'établissement boobu xalaate nañ ko noonu, ay sénégalais xalaat ko. Président Macky Sall ni leen seen xalaat sama yoon nekku ci, parce que li ngeen xalaat awma ci benn dërëm. Kon poosam moo ko intéressé, moom ak ñi mu àndal. Moo tax ñu ni na sénégalais yi mobiliser wu pour wax président Macky Sall que jaay dooleem bi dafa war a dakk. Effectivement, certainement dañ koy transférer, xam naa ne ci beneen morgue, mais loolu lu metti la, parce que foofu ci tëj bi morgue bi, li ci gën a metti mooy daf ci am ay néew yoo xam xamuñu ko leen moom. Léegi nag te am na ñoo xam ne délai ba nga xam si moom la ñu war a am pour ñu mën leen a suul, parce que am na délai boo xam bu fa àggee mën nañ la suul. Même bu amee ñu ko ci atteindre délai bi, am ñu ko atteindre, parce que dafa am délai boo xam si dañ koy xaar pour mën a doog a mën a suul néew boo xam ne xamuñu ay mbokkam. Donc loolu mi ngi ci, te buñ paraxee fokk ñu dem suul néew yi. De altine sax d'ailleurs lañ joxoon dernier délai pour que néew bu ñu xamul kii say mbokk ñu dem suuli la. Kookoot effectivement, comme enquête moo nekk en cours, mun ñu ko suul, parce que suñ ko suulee te enquête bi pareegul, kooku day andi ay jafe-jafe. Donc loolu lépp dafa wane ni tëj hôpital lu ñuy waajal la, maanaam lu ñu war a planifier la, parce que da nga koy planifier, arrêté jël ay malade, arrêté jël ay mort, arrêté service bu nekk nga wax ko ne ko léegi hôpital bi dañ koy tëj ci tel date, dañ koy waajal. Mais toog ba mu neex la rek nga xëy xëy génn nit ñi, nit ñi ñëpp génn na, malade yi génn na, personnel bi génn na, néew yi génn na, lépp génn. Wax dëgg Yàlla, président Macky Sall lii moom rek moo ko mos a def ci àdduna bi. Loolu kenn mësu koo def gis, lu jéggi day wala. Moo tax ma lay wax la yabaate lañ def. Li ñu def ci hôpital Le Dantec weesu du leen dul yabaate. Dañoo yabaate, def lu leen neex, jaay doole sénégalais yi, parce que Macky Sall dafa jàpp ne moom buur la et que sénégalais yi faale wu leen. Léegi nag des na mbéjum kanam, boroom a koy fajal boppam. Man gëm naa ne jaay doole président Macky Sall nekkee, sénégalais yi rek ñoo ko mën a arrêté. Waaw, man li ma gëm mooy élection yoo xam si dañ ni 16 mois moo des, nga déclarer sa candidature, jaadu na. Buñ nee teel na, man damaa xamul lu ñuy wax mooy teel na, parce que wax dëgg Yàlla, élection yoo xam ne matul 2 at nga ñëw déclarer sa candidature, mais lu ñu bëgg ñu bàyyi ba mu des 6 mois mu koy doog a déclarer, wala ba mu des 8 mois. Date bi mu ko déclarer nii, bu dul woon ak législative yi dina ko gën a teel a déclarer, mais da doon xaar élection législative yi jàll mu doog a déclarer candidature am. Moom kay li leen metti mooy daa am koo xam daa bëgg a déclarer candidature am te mënta déclarer candidature am, parce que du candidat, mënta nekk candidat. Loolooy jafe-jafe bi. En réalité dafa am benn candidature boo am si ñëpp xam nañ ne mi ngi raam jëm ci ñag bi te ñi ko faa yegg, parce que condition yi mu war a créer pour àgg fa xëy na amu ko, te leer na ko ne bu ko waxee xeex dina am, dëkk bi dina tàng. Léegi kon avance yi Sonko jël ci kawam neexu ko, parce que moom mënta tout de suite déclarer candidature am, parce que pour plusieurs raisons, constitution bi da koy tere mu nekk candidat moom Macky Sall. Ay jegeñaaleem wax nañ ñu bari ci ñoom, ñu mën cee lim ay Mimi Touré, ay Boun Abdallah Dionne ak tailleur constitutionnel am Ismaïla Madior Fall, ay Oumar Youm, pour lim ñooñu rek, ak moom Macky Sall ba bind ko ci livre am, ci conclusion livre bi. Mi ngi wax ci conclusion livre am boobu, man jàpp naa ne sax dañ koo bindal, parce que xam naa ne amul temps bu bind livre. Léegi ci conclusion bi ma ngi fay wax ni Moom mandaam bii mu am 2019 mooy mandaam bi muy wut 2019 mooy mandaam bi mujj. Kon mu leer nañ, ay jegeñaaleem yi ko gën a sës yi ma lim sànq, ñoom ñëpp wax ni mënta nekk candidat. Constitution bi wax nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, maanaam kenn mënta am lu ëpp ñaari ay yu tegaloo. Waaw, léegi kon comme ñoom loolu xam nañ ni mooy seen jafe-jafe, Ousmane Sonko jóge fële ci législative yi rek annoncé candidature am, daf leen di déranger, c'est normal. Mais wax dëgg Yàlla, booy wax dara dafa teel kay, c'est par rapport ak délai. Moom annoncé wu ko ci 4 ans, élection am matatul 2 at, mais boo ko annoncé wu, kañ ngay annoncé sa candidature? Donc Ousmane Sonko li mu def jaadu na. Ñoom li leen metti, ginnaaw bi ñu waxee ni Ousmane Sonko moom li tax, parce que soo seetloo bi Ousmane Sonko déclaré candidature am rek, le lendemain lañ commencé ñoom ñëpp def conférence de presse di ko attaqué, di exhumer sax ay dossiers yoo xam ni ñëpp fàtte woon nañ ko, di commencé génnewaat, di dekkal ay dossiers yu mel ni dossier Adji Sarr bi, di dekkalaat bële sax. Temps yi gis naa ñun ci tekk parce que dañ koo essayé lu yàgg, moom mooy dossier terrorisme bi, mooy les forces spéciales. Léegi waxatuñ ci, temps yi waxatuñ ci parce que force spéciale yi, tappale yi ci nekk dafa rii ba nga xam ni depuis décès wu François Mancabou dañu xaw a am vraiment une douche froide. Donc aujourd'hui moom dafa xaw a doy waar ci seen côté, ci côté boobu, parce que lañ ca bëggoon amuñu ko, parce que François Mancabou li ñu bëggoon mooy mu dund, mais ñu torturer ko ba mu ragal, ba nga xam ni wala ñu naan xelam ba nga xam ne dina mën a taqal Ousmane Sonko. Malheureusement pour eux, il a été courageux ba Yàlla yóbbu ko tey ci seeni loxo ñoom, parce que ñoom ñoo ko téye en garde à vue, rey doomu jàmbur. Loolu muy dëgg. Léegi nag François Mancabou moom nga xam ne dañ ko doon menacé, di ko torturer pour bëgg mu taqal Ousmane Sonko, génn àdduna te taqalul Ousmane Sonko. Amy Dia nga xam ne mbokkam yi nee nañ dem nañ seeti ko prison, laaj ko ne ko yow lu ñu la laaj, mu ni bi ma yegsee rek fekk naa fa PV bu ñu bind ba pare, boo xam ne dañuy wax ni man Ousmane Sonko nekk sama ginnaaw, ñu bëgg ma koo signaloo, ma bañ. Kon boo war mu leer nañ, ñoom ñun jàpp ñëpp ñoo la gën a xam ne kenn du ci terroriste. Naan leen di leen jéem a jiiñ, naan leen dañoo demoon, dañoo doon waajal pour dem ay Cap des Biches, ay dem saboter ji électricité. Ci ñi xam, man am na ko fay liggéeyee ku ne ma ñun ñi fay liggéeyee sax pour ñu accéder fa dafa am ay mesures de précaution extraordinaires yoo xam ne ak sécurité extraordinaire boo xam si mënoo faa yegg. Loolu moom ku fay liggéeyam ko wax, dama jege ko rek mënul nekk. Mënuma sécurité ba fa nekk, lim ñooñu ñu lim, bu ñu amoon arme sax mun ñu yegg. Waxantuma laa nag ñooñu ñu lim kenn xamu leen ci lenn. François Mancabou mi ñu doon wax ak ñooñ sax amuñu benn relation benn. Deuxièmement, arme ba ñuy wax ne moom la yore, moom la doon garder Cheikh Tidiane Gadio, am autorisation de port d'arme. Procureur génn naan amul autorisation de port d'arme. Ndeysaan ñu won ñu vaar ko, teg ko ci net bi mu leer nañ, won ko ne ko am na autorisation port d'arme, naam dafa expiré, mais lu expiré te utilisé woo kay kenn mënu la cee jàpp. Expiré na d'accord, waaye këram la ko teg. Mi ngi mel ne ko yore sa téléphone bu yàqu wala sa permis bu expiré wala sa passeport bu expiré, ñu ñëw sa kër fouillé daal di gis passeport bu expiré, ñu la jàpp nañ la yow sa passeport daa expiré. Non, xanaa kay pour ñu la jàpp la ca dañ lay gis nga dem ci aéroport di ca voyager. Pour ñu mën a wax ni arme bi dafa am jafe-jafe parce que expiré na kay, il fallait mu tirer ci kenn wala ñu gis mu génn ko sax këram. Waaye ko am yaa dem këram fouillé ko ni ko génneel sa arme, mu génne, ñu ne ko ah lii expiré na. Ñii ay tappalekat lañ, maanaam ñaari dossier lañ am yoo xam ne ci la ñuy jéem a kare Ousmane Sonko. Bu tay buñ demee ba jaaxle, xëcc bee yëngalaat, xool ndax sénégalais yi daan ko gëm. Buñ xoolee ni sénégalais yi bii nar nu koo gëm, ñu jëlaat bee xëcc. Moo tax j'ai aimé les activistes féministes yi nga xam ni fan yi ñi ngi wax ni kenn ki sax moom nee na moom bàyyi na, défendre tul Adji Sarr, mais ki ci des nee na moom li ko metti mooy yéen ngeen ñëw coow lu jóg, ngeen taxaw di seetaan ba dossier Adji Sarr nekk suñu ginnaaw, ngeen dem élection ñu fët leen, ngeen indiwaat dossier Adji Sarr bu ko tegaat. Mu ni waa Benno Bokk Yaakaar kan lañ yàpp? Moom ndaw soos doon défendre Adji Sarr wax na dëgg, waa Benno Bokk Yaakaar kan lañ yàpp? Yow dossier bi ñëpp Sénégal yëpp gis mu leer naññi ni ay tappale kese ci nekkoon. Wax dëgg Yàlla, boor boo ko jëlee rek ay tappale la. Léegi nit ñi xam ne dossier boobu mëntu la dem. Yow sa bopp sax ñu bëri ci say naataangoo ñu ngi doon wax nag nañ yàq deram rek, waaye wax dëgg Yàlla viol moom kenn mënu ko fee wax. Nga toog ba mu neex la nga dem ci élection yoo xam ne da ngaa wax fépp ne yaay gagné, yore ay milliards séddale ko, nga dem ñu làpp la làpp yu méttee métti, nga jaaxle ñëw naan non dossier bële même yàqu woon na waaye naa ko andiwaat, alors que xam nañ ne dossier boobu c'est un dossier vide, y a rien. Loolu mooy coow li. Ñoom déclaration bi liñ ci bëgg a kii mooy Ousmane Sonko mi ngi leen di devancer te ñoom mun ñu koo teenee candidat parce que moom amul dara luy tee mu nekk candidat incha allah. Ñoom ñoo la ko gën a xam. Léegi nag fi mu toll nii pour jéem a diaboliser Sonko comme ils l'ont toujours fait. D'ailleurs man damay wax ne ay ñu parce que soo jëlee nit jël sax ay médias yoo la koy diaboliser, Yoo xam suba ngoon ci moom lañ nekk di wax ci moom lu ñaaw, naan moom salafiste la, ah, ay jabaram dañuy muuru, moom amul sëriñ, gëmul sëriñ si, bu fi faloo sëriñ si doot ñu am doole. Ah, moom Ousmane Sonko violeur la, nga dem sax ba koy jéem a taqal naan ko violeur nga, di jéem a def ay affaire tappale pour jéem koo jiiñ affaire viol pour am foo jafetu loola yàqu. Nga ñëwati tey naan terroriste la, naan rebelle la. Ku ne gis na li fi xew ci sunu manifestation 8 juin bi. Yow manifestation boo xam manifestation pacifique la, doo may indee ay rebelle. Gars yi ñii doo cuune sax ñoo ay cuune leen. Yow manifestation am c'est autorisé, ñu ne léegi daa am ab rebelle bu jóge, et puis ab rebelle, mais benn waay nee même bu nekkoon rebelle, benn nit lu mu mënal waa Dakar. Ñu daa am ab rebelle bu tudd Ousmane Kabiline Diatta, boo xam ma nga jógee Sindian, ñu koy xool ci ressources numériques yi, muy ñëw ba Kaolack, mu ñëw ba Mbour, mu ñëw ba Dakar. Ma ne noonu ndeysaan, procureur bi est-ce que am nay mbokk? Ñu dañuy am gàcce quoi. Procureur di expliquer et puis di gàkk di juum, lu ne mu koy wax ñu loo xam ne amul benn cohérence ci li wax. Daan ni moom sax am na ñu nekk ndooloon ñoo xam ni dañu rëcc, ñu ngi Dakar, ay terroristes yu dangereux, des caïds. Ma ne waa léegi xanaa war nañ cee mën a jàpp kenn. Ba le 8 juin ba léegi mun ñoo jàpp kenn ci ko xam suñ police ak suñ gendarmerie ak ni ñu xarañe. Mu am ñu bëri ñu daw, moom téye nañ ko, nee nañ ñu dem téye ko ci foo xam ne ça n'a rien à voir ak manifestation bu amoon, te manifestation, cette manifestation pacifique. Jël Kabiline yokk ci turam alors que Ousmane Diatta la tudd, ñu bu yokk ci Kabiline bi pour réyal tur bi, pour diaboliser et stigmatiser une région. Ñu pare ci loolu, daal di dem jàpp ay nit ñoo xam dañ leen fekk ci ay plage ñuy waxtaan, ñu daal di leen jàpp ne ñoom c'est des terroristes. Man kenn ki xam naa ko, ñoo jàngandoo, Ousmane, Pape Ousmane Seck, bokkul ak Pape Mamadou Seck, parce que Pape Mamadou Seck moo dëkk Daaru Musti, mooy ki ñu doon wax ne dafa daw. Waa Daaru Musti ni du terroriste, xam nañ ko, xam njabootam, xam ay waajuram, xam ñëppam, ñu muy nit ku baax. Man mii ki ma ci xam, ñu jàngandoo ma ak moom ak jéewul, muy Pape Ousmane Seck, ma xam baayam Ibra Seck, xam yaayam mère Kébé, ñu bokk 100 mètres moo dox sama diggante ak seen kër. Papam nekk entrepreneur bu mag bu Yàlla mayoon ay koppar. Tey jii ma nga alaaxira, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Mu daaneel jumaay Ngumba Ngeewul, tabaxaat ko, def ko ponkalum juma, yokk capacité ba au moins de sept fois. Loolu la def ak géewul ba noppi yaruk njabootam, wut oustaz bu leen di jàngal, ku fa génn ci këram wàcc nga alxuraan doog a génn. Paa boobu lañ wax ni kenn ci ay doomam terroriste la, te ñi koy wax ñoo la gën a xam ni moom Pape Ousmane Seck, li baayam def ci réew mi ak yar bi baayam yar ay doomam, ñoom ñooñu mun ñu ko. Surtout que ñoom bu koor gi ñëwee ba nit ñuy wër ci kër yi di wax kilifa yi, célébrité yi, pour ñu tari alxuraan, gis nañ ci koo xam ne ayatu kursi sax mënu ko tari. Ñooñ ñooy taxaw di taxer les gens de terroristes. Nañu arrêté, bàyyi doomu jàmbur yi ñibbi seen kër. Amidia, nan nga mën a jëlee koo xam ne cadre la dans une banque ici à Dakar, ah, nga di liggéey parce que mi ngi Pastef, ñuy def seeni transfert xaalis, ay ku ne di cotiser. Yow sa parti mënoo cotiser, parce que boo cotiser loolu nii duñ cotiser, parce que yow moom yaay joxe say milliards, waaye yow moom kenn du la jox. Léegi li koy wax ne mooy li koy firnde mooy élection yi mu génn, jël nañ ay milliards joxe ko. Touba lañ fa séddale ëpp na 2 milliards, te teew dañ leen faa wulli. Fii Pikine liñ fi séddale ci ay centaine de millions, ki leen fi nekkal moom la doon séddale. Da ngay day gis sax xale yi toog di waxtaan, mu woo leen jox leen 500 000. Noonu la doon def, te teewul dañ leen fay wulli. Feneen noonu, feneen noonu. Ñoom kon ñoom ñi ngi joxe seen xaalis te ñi ngi ñàkk. Kon xam nga kuy joxe sa xaalis di ñàkk, kenn du la jox. Waaye léegi nag ñu gis koo xam ne moom sénégalais yi gis ni projet bi muy porté moom Ousmane Sonko doy na leen, ñu jël seen i junni ak seen i 200 ak seen i téeméer di ko dajale. Léegi ñu koy dajale, ñu ne ka ko dajale gis nañ ko mu def transfert 25 000, gis nañ ko ne mu def transfert 45 000. Mais c'est normal, parce que ñoom seen parti ñoom dañuy dajale ku ci nekk li nga am par secteur. Man dugg naa fii marché poisson, benn jaaykatu jën ni ma génne téléphone won ma 300 000 yoo xam si moom moo ko dajale ci marché bi ci ñi ànd ak Ousmane Sonko. Man ma ñun ñii ñëpp kenn xamu fi Sonko, kenn mus cee nuyu Sonko, mais Sonko lañ gëm. Dama taxaw di dajale 5000 5000 5000 5000, ñuy joxe 5000 5000 ñi ànd ak Sonko. Mu ne ma bi ñu paree 300 000 man maa ko versé. Mun ma ku ne joxe na fi 5000, te pourtant mus ñu koo gis. Waaw, léegi kooku est-ce que dañuy gis ne versé na 300 000 rek ñu ne voilà terroriste la? Non, il faut qu'on respecte les gens. Macky Sall na xam ne nguur Yàlla bu la koy jox dalay bett, mais bu koy foqarti tamit dalay bett. Te fi mu toll nii moom sax waajal am na ci, parce que Yàlla won na ko depuis local yi que sénégalais yi pare nañ ci moom. Législative yi ñëw mu gën a leeraat, parce que boo amee ci assemblée nationale lu mat 125 députés, nga dem ba assemblée ba amatoo fa lu dul ay 82 députés, wax dëgg Yàlla Boo dee ku yow, parce que mënoo ñàkk lu mat 43 députés, 43 députés entre, waxuma sax ña nga jëndoon de, mais ñi nga xam ne yow sa liste nga leen gagné woon 2017, maanaam ñi àndoon ak yow, perte nga ci 43. Waxuma nag ña nga xam ne xëccoon nga leen ñu ànd ak yow ci biir assemblée bi, mais ñi nga àndaloon rek yow, ñi nga gagné doon, perte nga 43 député par rapport ak li nga am nii. Kon war ngaa xam ne da ngaa ñàkk ca ñàkk yu njëkk ya. Léegi nag kon ñooñu nañ gëm Yàlla, xam ne nguur bu jeexee jeex na. Sénégalais yi ñoo doyal ci nguuru président Macky Sall. Sonko déclaré candidature am jaadu na, parce que dara mënu koo tee nekk candidat incha Allah. Loolu moo tax ñoom seen pexe yëpp ñuy def. Gis naa nag benn affaire boobu si dafa def yi ree, ku ci mel ni le ministre de l'urbanisme ak ki nga xam moom moo tuddee boppam géwlu président de la république bi ñu def seen conférence de presse naa ne dañuy attaquer Sonko bay def ay insinuation ci affaire Adji Sarr. Ma gis également ci presse bi la ñu wax ñu ne bi Macky Sall dajalee ay député am ca palais de la république, te loolu lu ñu war a dénoncer la, parce que palais de la république waruñu fa dem meetingu APR. Palais bi ça appartient à tout le monde. Su amee ay militants APR yu muy recevoir, na leen recevoir au siège de l'APR. Macky Sall na respecté Sénégalais yi, na respecté institution yi. Donc mu dem recevoir leen ci li nit ñi wax, ñu ne ñu bari ñu fa jóg, dañ ne ko léegi comme téye nañ Sitor Ndour te mu bokk ci ñun te jiñ ko affaire viol, léegi luy téye yeneen ngeen téye Ousmane Sonko. Ma ni ñii ñoo bëri tappale, ñoom mën nañoo jéem a présenter ñaari affaire yi comme ay affaire yu yem, mais ñaari cas yi bokkuñu. Boo jëlee Sitor Ndour, différence mooy xale bu jigéen bi 16 ans la, 16 at. Te li ñuy tuddee ñun âge de la majorité au Sénégal mooy nga mat at yoo xam mën nga dogalal sa bopp, mooy 18 at. Moom 16 at la xale bu jigéen bi am, nekk en classe de cinquième, ñëw fii vacances pour wut liggéey pour 3 weer, pour buy école ubbee mu am lu mu ubbee, nekk ak yaayam fii à Dakar. Ñu dem placé ko Sitor Ndour këram mu fay liggéeyee. Te moom xale bu jigéen ba mu demee premier jour bi dañuy fanaanuma. Sitor Ndour ni ko kon man damay wut keneen parce que koy fanaan laa bëgg. Ndek boobu ma ngay waajal. Léegi xale bi mu ñibbee këram, yaayam andi ko le lendemain, mu dalal xelu yaayam ne ko kii dama ko def comme sama doom. Xale bi fanaan, benn guddi la fa fanaan, muy jour tabaski, xëy altine. Bi mu xëyee altine liggéey ba ca ngoon nga 17 heures, mu tëdd néegam. Bi mu tëddee néegam mu ñëw fekk ko fa. Lii la xale bu jigéen bi, xale bu ndaw boo xam kenn manipulé wu ko, mu ni tëj bunt bi yegg ci man. Loolu lu koy firndeel mooy gendarmerie dafa am ay sele. Xam nga luy sele yi? Gendarmerie am na kilotu Sitor Ndour, am na sous-vêtement wu Sitor Ndour yoo xam ne entaché, am nañ drap ba nga xam si xale bu jigéen bi, bi gendarme ñëwee def reconstitution des faits, dañ koo génneel drap yi, mu ni bee la, drap bee la, ñu xool mu takk, mi ngi ci sele yi. Xale bu jigéen bi, bi mu àndeek yaayam dem hôpital Philippe Maguilen Senghor, bi mu yeggee dañ koo bindal ñaari garab. Benn garab bi pour bañ mu am feebar wàllante ci sëy, muy maladie sexuellement transmissible boobu, loolu lay teye nit ki am ko. Beneen bi mooy li ñuy tuddee ñun dans notre jargon pilule du lendemain, mooy li nga xam ne boo sëyee, boo ko xëyee jël, man même boo naroon a ëmb dootoo ëmb. Loolu lañ ko bindal waa xale bu jigéen bi. Loolu bu doon kenn amul, bu doon waa ji deful dara kay, loolu lépp duñ ko bindal. Beneen bi mooy certificat médical ba bi jógee Philippe Maguilen Senghor wax ne xale bu jigéen bi waa ji yegg na ci kawam. Waa léegi loolu leerul. Ma teg ca ni am na audio boo xam ne circulé na ci presse bi, mu leer nañ en séeréer, parce que ndaw si séeréer la, xale bu jigéen bi doomam séeréer la, Sitor séeréer la. Ñuy wax en séeréer, femme bi enregistré ko parce que xam na ne ponkal la, nee na su ko enregistré wul ëllëg mën na weddi. Nee na ci téléphone bi mu naan ko kaay ñu waxtaan, ñu suturaalante, ndaxte lii bu jógee sama àdduna yàqu na, ñëwal ma jox la loo xam ne dinaa la ko mën a dàmpe. Waa sëñ bi, lii du ay preuve yi leer nañ ci waajee def lii. Léegi am na lu ñuy sikki sàkk, loolu tax ñu dem jàpp ko de. Ah, buñ ko jàppul lu ñuy def? Buñ ko jàppul lu ñuy def? Dañuy dem jàpp ko, parce que moom y a des preuves yu leer nañ. Waaye buñ jëlee cas bi ñu ko jéem a nuróole, amuñu benn preuve, benn rek amuñu ko. Xam nga yi ma fi lim bari na, ñee amuñu, ñii amuñu benn preuve, benn benn. Ñee seleye lépp ngi ci, ils ont tout. Mais kii bi mu xamee ne moom Adji Sarr dafa jiiñ Sonko ne daa yegg ci moom, biñ ko yóbboo hôpital Idrissa Pouye muy Grand Yoff, docteur ba ko seet nu mu tudd, docteur Alfousseyni Gaye, lu mu wax ci rapport médical am? Nee na ndaw si kenn sëyul ak moom. Wax jëfee dewul boor. Rapport médical kay mooy li ëpp doole ci jiñ boo jiñee ni daa yegg ci man.
Léegi ma dégg ay naafeq yoo ne non, na ko leeral. La muy leeral, rapport médical bi leeral na ko. Mais gars yi, il faut que ñu sérieux. Gis nga, naafeq bu lawee ci am réew, jàmm du fa am. Liy dëgg mooy le rapport médical moo wax bu ci affaire Adji Sarr bi ne Adji Sarr kenn yeggul ci moom, te moom dana ñëw leen jël si ma, mi ngi nii yegg na ci man. Kon ñoom même ñoom ñoo ñu ko yóbbu woon, Adji Sarr da leen a teg dil. Lii mooy dëgg. Léegi nag bu ñu xasee xam ni yegg amul, maanaam benn contact amul, loolu la rapport médical u gynécologue bi Alfousseyni Gaye ci hôpital Idrissa Pouye wax. Te ba mu demee ca enquête ci juge d'instruction bi mu koy enquête, wax na ko fa ni man li ma bind sama rapport médical maa ko wax. Adji Sarr min ma andil kenn yeggul ci moom. Waa nit ki nag léegi saa waay, nit noo koy violé ci air bi? Yow ki ko xam ne kenn jegewu ko, ñu ne violé nañ ko. Léegi dañuy andi yeneen ba ay non, am nañ ay photo, am nañ ay image, am nañ waa loolu mais ñoom bu dañuy fàtte ni ñoom leen ji ñaata mooy violé. Maanaam ndax waa ji dem na fa bañ am photo mag yooyu, loolu du wax ci. Xam nga luy wax ji, est-ce que yegg na ci ndaw si wala déet? Comme li am ci kaawu Sitor Ndour bi fii, ñaari médecins yi ku ci ne da nga am loo bind. Kee nee na ku Adji Sarr ki nee na kenn yeggul ci Adji Sarr, kii nag moom dañ ne danoo yegg ci moom. Loolu moo doon wax ji. Donc nañ bàyyi seen tappale bi comme ni ma koy waxee te waxante dëgg. Bu fekkente ni Sonko dañoo bëgg a xeex ak moom, nañ xeex ak moom politiquement, mais di ko jéem a jaare ci ay force spéciale, ñu tuddee ko ñun farce spéciale. Force spéciale ak seeni farce spéciale yooyu ñu bëgg a jaare pour taqal ay doomu jàmbur, ni leen taqal leen Sonko pour ñu mën faa jaare, ak jaare ci ay loo xam ne yëfu tappale la naan ay dañ koo jiñ viol. Loolu kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Et j'en profite pour dire aux Sénégalais que seen projet bii Sonko porté, parce que Sonko ni ñu topp ñu ko parce que il est le plus beau de xale yi ko topp ko gën a jantal. Sonko dootul xale. Xale yi ko topp tuuti yi amee 20 ans, 22 ans ki 25 ans ñoo ko gën a jantal fuuf. Xam nga lu ko toppee? Projet bi mu yore moom lañ ko toppee. Projet boobu nag na leen jaral. Buñ ko bëggee faagaagal comme niñ defoon 1962 Mamadou Dia, dem tëj ko lu mat 12 ans ci kaso bi di ko jaay doole, daal di koy jëññee daf leen a bëggoon a coup d'état ci tappale moom Senghor ak tubaab yi. Loolu la Macky Sall bëgg a def avec la France, parce que c'est la France qui est derrière ce complot. C'est la France qui veut éliminer Ousmane Sonko, parce que dañ ne bu Ousmane Sonko gagné, doole jën am Sénégal day wàññeeku. Sunu pétrole ak sunu gaz ak sunu zircon ak sunu yeneen mbell yéen am ci réew mi yëpp dootuñu ko mën a exporter seen réew ci ay au franc symbolique. Loolu moo tax ñu ni kon bu Ousmane Sonko ñëwee ñun dee nañ. D'ailleurs Le Monde nga xam mooy def propagande France ak France 24 ak RFI def nañ ñoom ñëpp ay reportage di diaboliser Sonko. Maintenant nag sab noon bu la joxoñee ne la kee baaxul, war ngaa xam ne kee mu la joxoñ ne la baaxul kookaa gën ci yow. Kon sénégalais yi nañu xam ne projet bi Ousmane Sonko porté arrangé wul Macky Sall, parce que Macky Sall daa luubal lu ne ci réew mi moom ak ñim àndal, ba tax nañu ragal Sonko remplacer leen, parce que ñoo jàpp ne Sonko bu ñëwee day def chasse aux sorcières. Man nag d'accord ba ci chasse aux sorcières. Xam nga lu ma gëm? Ku ñëw defar réew mi ci jàmm. Kon Sonko li mu koy digal mooy moom bu mu dugg ci ay wax yu sew. Sénégalais yi moom lañ bëgg a dénk réew mi, parce que moom lañ gis mu wax lu leer, te réew mi da ngay wax ak teg programme bu tax ñu mën la koo dénk. Macky Sall, sénégalais bi nga koy dénk tegul woon benn brique wala liggéeyal leen dara. Dafa ñëw ne bu ñëwee dina fi jëlee li Ablaye Wade di def ak jaay doole bi Ablaye Wade doon def. Mu ñëw di def lu pire que li Ablaye Wade doon def. Kon Sonko li ñuy xaar ci moom mooy mu am rupture par rapport ak li mos a am depuis 1960, nga xam ne un système moo fi nekk noot sunu alal, noot réew mi, am secteur bu nekk ñu leen fa nekkal, ba ci biir média yi ñoo xam ñoo leen defal propagande. Loolu lañ bëgg mu jeex ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu lañ bëgg. Ñoom instant bii li ñuy teg yépp ci ni ñuy def ba éliminer président Ousmane Sonko la, parce que ñëpp xam nañ loolu Sénégal. D'ailleurs boo dégloo nit ñuy waxtaan, ñëpp loolu la ñuy waxtaane: Sonko mbaa duñ ko tere bokk 2024, parce que sénégalais yi xam nañ ni bu bokkee moom la ñuy voté. Macky Sall xam na loolu, France xam na loolu, ñëpp xam nañ loolu. Union des magistrats du Sénégal nag syndicat la, syndicat des magistrats la, parce que ñu tudde ko union wala ñu tudde ko syndicat, am na sax ay syndicats yu tudd union. Donc l'essentiel mooy corporation la buy défendre intérêt magistrat yi. Li ñu leen di wax mooy en tant que syndicat ñu dem rencontre président Macky Sall, loolu amul problème, parce que man amaguma firnde ci lan lañ fa waxtaane, parce que man mii en tant que syndicat, ñun syndicat yi dañuy rencontre président de la République bu ñu ko waree rencontrer. Donc man awma problème ci ab syndicat, parce que UMS du lenn dul syndicat des magistrats, maanaam mooy xeexal magistrats yi pour seen àq ak seen yelleef. Kon ñu dem rencontrer Macky Sall, man mënu moo ne bu ñu ko rencontrer rek lu dangereux la. Mais liñ leen di artu daal mooy comme ñoom Ëllëg ñooy dogal ak lu mën a am ci seeni bànqaas, muy élection bi balañ caa mën a yegg, fokk Conseil constitutionnel bokk ci ñoom wax kuy dem ci élection yeeg ku ci dul dem. Te ñëpp xam nañ ne Macky Sall moom mënta bokk, constitution moo ko wax mënta bokk. Buñ demee dañ faa dem ci ay complot dana leer, parce que bis buñ fi taxawee ne Macky Sall mën naa bokk à travers le Conseil constitutionnel bi nga xam ne ci ñoom la bokk, dëkk bi mën naa tàkk, parce que sénégalais duñ ko d'accord. Bu dee tamit dañoo bëgg ñun leen wut leen daan faagaagal Sonko, bu ñëwee ci yéen fexe leen ba dëggal ko, wax leen ñu wan yoon la ñuy jaar wala dana nam. Bu dee loolu la, looloot dana indi coow ci réew mi. Kon man li ma leen digal mooy ñu xam ne ñoom ba ñuy def seeni diplôme xamuñu Macky Sall, xamuñu keneen. Dañoo nekk ak seeni waajur ñu leen di teete bañ am seeni diplôme, def seeni concours ba nekk ay magistrat. Nañ gëm seen bopp, xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te ku fi def lu ni wengit ëllëg da ngaa am njaboot, parce que Macky Sall ci nii wala ci naa day dem. Kon damay wax ni képp ku nekk ci administration bi ak boor boo ci mën a féete, muy ci police bi, di gendarmerie, di ci justice bi, di ci administration de manière générale, képp ku ci Macky Sall def loolu loo xam ne loi da koy tere wala xel da koy nanguwu ko, bu ëllëgee da ngay rendre compte individuellement et collectivement. Donc loolu moo tax ma leen di wax ni président Macky Sall bu ko kenn nangul lii mu bëgg a def mooy jaay doole. Sénégalais yi bàyyi nañ ma, mënatuma leen a jiite ci par la voie démocratique, mais dinaa ko jaar par la dictature ak utiliser les institutions de l'État. Loolu ku ko fi nangu, bu ëllëgee lépp lu la ci mën a dal na nga xam ne yaa ko yóbbee sa bopp. Non, Macky Sall moom mi ngi ci jafe-jafe, parce que kan lay def premier ministre ak kan lay def président assemblée nationale moom loolu jafe-jafe la, parce que bu mu ci teg dafa am ay conséquences politiques. Conséquences politiques yi mooy benn, assemblée kenn xamul kuy gagné, parce que moom li mu ëppalee gars yi daa tuuti, te ay war mën naa am ca biir. D'ailleurs man jàpp naa loolu moo tax mu woo leen samedi pour waxtaan ak ñoom, pour dànkaafu leen. Xam naa tiital na leen fa ni leen buñ ñàkkee nguur gi tey ñu dee, te assemblée bi buñ ko contrôlé wul mooy ñàkk nañ nguur gi, parce que loi tappale yéen bëgg a def yëpp dootuñu ko mën a def. Xam naa loolu moom bokk na ca waxtaan pour dànkaafu leen. Waaye nag lu mu dànkaafu dànkaafu moom groupe am bi daa bëri ay clan de. Ñii dañoo ànd ak kee, ñee ànd ak kee, ñee ànd ak kee. Te ànd boobu dafa am ay calcul yu ci am, parce que dafa am ñoo xam ñi ngi ci biir camp président Macky Sall d'accorduñ ci troisième mandat bi. Am na ñoo xam ne ay candidat lañ, am ñoo xam ne duñu ànd ak kee parce que sequñu dara. Donc yooyu yëpp dafa nekk ay jafe-jafe yu nekk ci kanam président Macky Sall. Donc opposition bi, d'ailleurs j'en profite, parce que man damay wax sama xalaat, man kenn tënkuma, kenn moomuma, li may wax man maa ko gëm. Maa ngi proposé opposition bi, te opposition bi su ma koy wax du rek Yewwi Askan Wi ak Wallu. Maa ngi leen di xelal opposition bi muy Yewwi Askan Wi ak Wallu ak ñaar ñi des ci ñett ñi nekkoon ñi amoon benn député, parce que Pape Diop moom dem na ca Macky Sall, Pape Diop dem na ci Macky Sall, Pape Diop dem na ci Macky Sall, Pape Diop moom dem na ci Macky Sall, mu des léegi donc Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall. Waaw, Thierno ak Pape Djibi li ñu wax man dalul sama xel, dalul sama xel, parce que man gëwuma troisième voie. Ci alxuraan sax nit ñi nga xam ne dañoo bëgg diggu doomu ci loo xam ne ay taxawaay la laaj ku ne wax fi nga féete, loolu ñooñu dañ leen di traité de naafeq. Man xam lu ma gëm mooy troisième voie amul. Dañoo taxaw am réew nekk fi am ku ko jiite di yàq sunum réew, ñoom ñu taxaw ku ci ne samp sa ndëng, da ngaa war a ñëw taxaw assemblée nationale pour contrer li muy def. Kon boo fekkoonte ne jàpp nga ne moom muy def baax na, da ngay dem jàppale ko avant élection yi. Mais teg seef ñu dem élection nga am même bu dee benn député nga am, amoo fa doole, mais sa benn député boobu mën na influencer ce qui va se passer à l'Assemblée nationale. Nga taxaw ne non, man féetewuma opposition, féetewuma pouvoir, man objectivement li ma gëm mooy képp koo xam ne nekkoo ci mouvance présidentielle bi ba noppi demoo jàppale opposition bi, mouvance présidentielle ngay jàppale. Loolu mooy dëgg, parce que la ngay def ñoom la arrangé, te yow da ngaa waxoon ne doo def lu leen arrangé, parce que soo téyee sa bopp lu ñuy voté nga ne man sama yoon nekku ci parce que féetewuma benn camp, wala di xool loo xam ne da ngay xool noo làqatoo pour nit ñi bañ a xam foo féete. Mais loolu soo ko defee moom 82 mi day gagné, surtout que am na kenn ci yéen ku dem ca moom muy 83. Kon léegi liy dëgg mooy képp ku am adopté une position de neutralité mooy nguur gi nga àndal. Lii mooy dëgg. Ku bëgg Macky Sall ñu am une opposition forte à l'Assemblée nationale ba loi caaxaan yi mu bëgg a voté yëpp du ko fa mën a voté, du mën a voté benn loi organique wala benn loi constitutionnelle, du mën a def benn njombe Budget bu fa jaarul yoon ñu rejeté ko. Loolu pour ñu mun ko am, il faut une opposition crédible bu fa nekk. Maintenant nag yow nga bokk ci opposition bi, teg sa liste dem législative, nekk député ba pare ni man bokkuma opposition, bokkuma pouvoir, damay taxaw ci digg bi. Loolu amul. Képp ku taxaw ci digg bi, nguur gi nga àndal. Léegi nag li nga xam ne moom moo am, mais loolu moo am lépp li nga xam ne, parce que ñun nekkuñu fi di seetlu neex nit ñi. Maanaam ñi nga xam ne dañoo am ay troisième voie naan ci digg bi lañ nekk, ñooñu Macky Sall lañ àndal. Parce que bu fekkente ni Macky Sall li muy def doyu la ba yow da ngaa taxawoon samp sa ndënd ba am député, da ngay taxaw opposé wu. Loolu la xel mën a nangu. Mais soo taxawee ci digg bi ni man féetewuma fenn, képp ku ko def mooy yow kon da ngay bëgg opposition Yewwi Wallu bi rester à 80, Macky Sall am 82. Loolu kay soo ko defee mooy yow seetaan nga. Parce que tey jii boo fekkee ñaar ñuy xeex, yow nga ñetteel leen, nga gis ni kenn ki moo ëpp doole ki des, nga dem toog di seetaan ne non, man daal sama yoon ne damay seetaan, mooy ki ëpp doole nga bëgg mu gañe. Parce que déjà am na ko ëpp les deux députés, te yow bi ñuy départ xeex bi ne nga ànd ak moom, deux députés yooyu yéen bu ngeen rangé woo rek ngeen tolloole. Ñu seet peut-être 83e bi ñu am ñoom benn député bañ dolli muy Pape Diop, nu mu cay génnee. Te nee naa fii sànq Pape Diop mënul ta régler problème bi. Pourquoi? Parce que même bu demee ñuy 83 députés, les 83 députés de Benno Bokk Yaakaar àndul ñoom ñëpp. Macky Sall am na ñu maîtriser wul ci ñoom. Te nguur boo koy waaj a ñàkk, opportunité yi dañ lay ba de. Macky Sall xam na loolu, xam na ne nguur gi mi ngi génn ci loxoom, te ñu bari ci ñoom pare nañ pour négocier, pour dem génn ci moom, dem seen yoon, wala ñu wane ne ñoom bokkuñ ci woon. Kon yooyu yëpp Macky Sall mi ngi koy tiit. Kon plus ngay affaiblir Macky Sall, plus ngay génn, nga koy bañ a jege, nga koy affaiblir. Maintenant nag soo seetaanee da nga koy may doole. Kon man li ma gëm mooy encore une fois opposition bi dañoo war a nekk wennu say et puis proposer la candidature de Abdou Bara Dolly. Man loolu laa gëm ni opposition bi dañoo war a proposer Abdou Bara Dolly président de l'Assemblée nationale. Pourquoi je propose ça? Abdou Bara Dolly, pourquoi ñu mën ko proposer président de l'Assemblée nationale? Mooy moom mën na tirer ci ay député Benno Bokk Yaakaar yu ko votel ba noppi, les 80 députés de Yewwi Wallu duñ am benn intérêt ci bañ ko votel. Donc bu ko defee day nekk benn candidature consensuelle. Maanaam moom buñ ko tegee moom Abdou Bara Dolly, ni ko yow kaay kaay ñu proposer la comme candidat de l'opposition, ñoom vraiment Pape Djibril Fall jàppale waale ko ak ñoom Thierno Alassane Sall, waa Yewwi jàppale ko, waa Wallu jàppale ko. Léegi déjà day am 82. Léegi bu ko defee moom comme am na ay nitam ñoo xam ne mën na leen a xëcc ci Benno Bokk Yaakaar, mën na kase foofu majorité ba mu xam am ñu ko votel. Bu ko defee Abdou Bara Dolly président de l'Assemblée nationale. Loolu ce serait une excellente chose pour Yewwi, ce serait une excellente chose pour Wallu, parce que moom mën na nekk consensus. Man gëm naa ne moom mooy l'homme du consensus. Loolu la man loolu laa leen di proposer. Nañ proposer Abdou Bara Dolly, moom la ñuy proposer. Man loolu laa gis ni moom mooy proposition bi gën pour que ñu aller aux élections du poste de président de l'Assemblée nationale avec des chances. Parce que ñun li ñu intéressé mooy bu camp Macky Sall gagné. Loolu moo war a nekk objectif opposition bi. Te Abdou Bara Dolly peut être un excellent candidat pour vraiment ñu mën a foqarti présidence su Assemblée nationale ci Macky Sall. Beneen bi ma ciy teg rek ci loolu mooy maa ngi conseil opposition bi tamit, lu groupe parlementaire yi gën a bëri moo gën ci ñoom. Maanaam dégg naa sax une certaine presse boo am si ñoom Macky Sall la ñuy jàppale, ñu naan non déggoowun ndaxte nar nañoo am ñaari groupe parlementaire. Non, war naa ëpp ñaar, parce que Yewwi Askan Wi li mu am ci ay député may na ko mu am ñetti groupe parlementaire. Bu dee waa Wallu, ñoom aussi mën nañoo am benn groupe parlementaire ba desal. Léegi ñee tamit am ñaari groupe parlementaire ba desal. Moom moo tax may wax ñett seeni nit yan desal ak ñee ñan desal, ñoom it dajaloo mu nekk groupe parlementaire. Parce que foo amee 17 députés mën nga am groupe parlementaire. Léegi bu ko defee fu ñu amee 17 rek, maanaam ñaar ñoom bu ñu boole seen doole de, bu ñu ko def benn groupe parlementaire de, luñ fuñ 17 yu ne nañ ko wutal groupe parlementaire. Loolooy tax, parce que le président du groupe parlementaire dafa bokk ci bureau Assemblée nationale, da leen di dooleel ci bureau bi. Bu ko defee seen tappale yi ñu bëgg a def appelé yëpp duñ ko mën a def, parce que doo Benno Bokk Yaakaar dootul majoritaire ci bureau Assemblée nationale. Loolu c'est une stratégie, loolu lañ leen def bëgg a xañ. Moo tax ñu naan ñoom dañoo diviser wu. Ah ah, bu ñu leen dugal ci erreur boobu de, nañ am lu mu ma ñoom comme ñoom ak Wallu, Wallu ak Yewwi, comme mën nañoo am ñeenti groupe parlementaire.
Nañ am ñeenti groupe parlementaire pour mën a influer sur les décisions au niveau du bureau de l'Assemblée nationale et sur les débats au niveau de la plénière. Plénière bi ñu am fa ay président assemblée, président groupe parlementaire da leen di dooleel. Donc loolu nañ ko xam. Te man, comme ni ma ko waxee sànq, nañ proposer Abdou Bara Dolly comme candidat de consensus au niveau de l'opposition pour mu nekk le président de l'Assemblée nationale. Incha Allah loolu am nañ ci yaakaar, parce que bi élection yi di waaj, Ànd Sàmm Jikko Yi dafa jël proposition de loi bi jox ko, teg na ci sax yeneen poñ ma criminalisation bi da koo teg ci loxo coalition yëpp. Juróom-ñetti coalition yi doon dem élection, ku ci nekk jébbal nañ la ko. Am na yu tontu woon, am yu tontuwul, mais ñi tontu woon, Yàlla def na ñoo am majorité bi ci kàttanu Yàlla. Donc jàpp naa ni comme man fekke naa waxtaan wi amoon entre Yewwi Askan Wi ak Ànd Sàmm Jikko Yi. D'ailleurs bi may seet ci waxtaan bi, dañ ne ma: "Yow Dame Mbodj, ban délégation nga ci bokk?" Bi Habib Sy di ubbi waxtaan wi, dañi: "Dame Mbodj, yow nan laa lay présenté? Yewwi Askan Wi laa lay présenté wala dama lay présenté Ànd Sàmm Jikko Yi? Parce que ñaar yëpp laa bokk." Mais man waxtaan wala ma ca intéressé woon mooy Yewwi Askan Wi nee nañ ci waxtaan wi ñoom d'accord nañ ci principe bu criminaliser l'homosexualité. Mu leer nañ. Bañ paree lañ dem ci yeneen coalition yi. Benno Bokk Yaakaar nag ñoom tontuwuñu woon. Am na tamit ñu tontu woon naan ñoom lañ loo xam ne leerul di ruube. Mais sénégalais yi moo tax ils ont bien voté. Man jàpp naa ne loolu position yooyu nit ñi amoon ci homosexualité bi, ci d'accord naa ci wala d'accorduma ci, bokk na ci li nga xam ne may na leen doole wala mu xañ leen ko ci élection yi. Kon nag comme Yewwi Askan Wi moom d'accordoon na avant élection yi que moom bis bu amee doole à l'Assemblée nationale dina xeex pour ñu criminaliser homosexualité. An naam nag joxe nañ ay réserve, parce que ci biir rencontre bi des responsables de Yewwi Askan Wi jël nañ parole daan ne: "Ah, ñun d'accord nañ ci ñu criminaliser homosexualité, waaye dañ koy waxtaane waat. Maanaam ñun danoo am suñu xalaat ci loi bi nu ñu koy tëggee pour mu bañ a am ay jafe-jafe ci ni ñu koy appliquer." Ñoom loolu lañ def comme réserve. Wax dëgg Yàlla ñu nangul leen ko, ni leen ñun li ñu intéressé mooy ku ne jox ci xalaatam sax mooy yoon. Buñ sañoon sax Sénégal gépp ñëw ñu waxtaane waat, parce que ñun biñ koy def dañoo def ay pétition fu ne ñu dem fa, mais xëy na am na ñoo xam sax jot ñoo jot ca pétition yi. Mais ñun daal li ñu leer mooy suñuy kilifa diine yëpp ànd nañ ci ñu criminaliser ko. Sénégalais yi tamit ñu bari ci ñoom signé nañ pétition bi. Maintenant nag yéen bu ngeen bëggee ñu waxtaanaat ci, d'accord nañ ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñu waxtaanaat ci. Kon nag léegi li ñu mooy gëm, Pa Matar, mooy la suite logique mooy Ànd Sàmm Jikko Yi ci kàttanu Yàlla dina saisiraat ñooñu nga xam ne ñoom lañ seeti woon avant élection yi te d'accord ca tey ñu am majorité à l'Assemblée, parce que Assemblée nationale opposition moo yore majorité bi. Loolu mooy dëgg. Léegi bu ñu demee, parce que ñetti ñi am ku ne benn député plus 80 yi ñooy 83, kon opposition moom majoritaire à l'Assemblée nationale. Léegi bu ñu demee nag, kon waxtaan dina am ci diggante bi. Normalement Ànd Sàmm Jikko Yi à travers Ababacar Mboup le coordonnateur nañ saisir. Bu ñu demee ba assemblée bi taxaw, dinañ saisir les députés là yi nga xam d'accord woon nañ ni ñoom pare nañ pour ñu criminaliser ko. Bu ko defee ñu dem waxtaan, ñu dem déposer waat la proposition de loi, parce que balee ñu ko déposé woon ci tappale lañ ko rejeté woon. Kon nag bureau ba moo ko rejeté woon, le bureau de l'Assemblée nationale moo rejeté woon la proposition de loi ci tappale, parce que raison ya mu convoqué, raison yooyu mënul nekk. La loi ne leur permet pas de convoquer le principe de l'opportunité, parce que ñoom dañ ne c'est pas opportun, maanaam jotagul. Du ñoom ñoo koy décider, plénière ba lañ ko waroon a waxee loolu. Mais bureau bi loolu du prérogative am. Bureau Assemblée nationale ñaari critères rek la mën a rejeter une proposition de loi. Mooy proposition de loi bi bu ñu ko voté mu andi ay jeexital ci koppar réew mi, maanaam mu am alal ju muy laaj joo xam réew mi amu ko, wala mu woroo ak sartu réew mi ak loi réew mi. Ñaar yëpp benn amu ci, parce que article bi ñuy soppilu mi ngi ci biir code pénal bi. Dañ koy dooleel rek pour gën koo leeral, parce que acte contre nature leerul. Beneen bi mooy laajul benn koppar bu bees boo xam day indi jafe-jafe. Kon nag ñoom ay tappale lañu rejeté woon la proposition de loi sur la criminalisation de l'homosexualité. Maintenant kon daañ ko yeesalaat incha Allah, teg ko ci table ji, ñu yóbbu ko Assemblée nationale, ñu xool nag ndax Assemblée nationale bu bees bii dina def lu bees. Lu bees mooy def li Sénégalais yi bëgg, parce que Sénégalais yi li ñu bëgg mooy aar seenu njaboot, fexe ba ñàkk seen ngëm-ngëm, parce que ngóor jigéen day màbbal diine. Loolu Illuminati yi ko ŋànk ak les francs-maçons loolu lañ bëgg ci àdduna bi, kenn dootul am diine, ku nekk def lu ko neex. Loolu mooy cëslaayu li ñuy def, mooy di lawal ngóor jigéen ci àdduna bi. Ñun nag danoo nekk réew mu way ngëm, Ay musulmans ak ay chrétiens ñoo nekk Sénégal, am seen i diine yoo xam dañuy bañ ngóor jigéen. Ñoo moom sunum réew nag, am nañ droit ne ñun sunu réew ngóor jigéen dafa law. Te gis nga, j'en profite pour féliciter Assimi Goïta. Moom mi ngi waajal pour tere ngóor jigéen, interdire. Moom sax interdire la wax, interdire lépp luy mbiru góor jigéen ci Mali. Parce que Mali, comme ni mu ñu nar a rawe, parce que man je suis désolé, mais malheureusement sénégalais yi xamuñu yëg ko, xamuñu ñàkk koo yëg. Mais bala buñ ko nee nii ci liñ bëgg a nekk nii, buñ soppiwul ñun 2024 dénk réew mi loxo yu sell yu wuteeg système bi fi nekk depuis 1960. Mais buñ defalaatee 10 ans, Mali ñëw diñu dimbali, Malien daan ñëw diñu dimbali, parce que moom Mali moom ña ngay dem, ña ngay dem de, Malien ngay dem de. Sénégalais yëg leen ni Malien ngay dem. Am nañ gouvernement bu ñuy jéem a diaboliser naan junte militaire boo xam ne ña ngay teg ay loi yu bees, ña ngay soppi, ña ngay def réforme yi. Mali bientôt, dootul yàgg, Mali day bokk ci réew yu ëpp doole ci Afrique. Ñun nag Sénégal ñoo ngi fi nekk, nekk ay complexé, teg un gouvernement complexé, teg président bu nu fi nekkalul, nekkal fi France ak ay intérêt boppam ak ay jegeñaaleem. Buñ ko soppiwul, ndóol gi nekk Sénégal du fi jóg, jafe-jafe yi nekk Sénégal du fi jóg. Waaw, sama dernier mot mooy sant Yàlla, di wax ni jafe-jafe yi boor boo ko jëlee, vraiment da ngay gis ni Sénégal réew mu méttee dund la. Barki Dembo Ndiaye rek lañ def benn sitting ca siège Expresso. DG bi ou DG adjoint bi, je peux même dire DG adjoint intérimaire bi, di jaay doole ay sénégalais, jël lu mat 50 sénégalais yoo xam defuñu ko dara. Expresso nga am dafa am sax, dafa romb sax chiffre d'affaires bi mu doon def, parce que ñoom léegi téléphonie moom léegi ñu ngi sàcc suñu xaalis ñun Sénégal. Ñoom moom muy Orange, muy Expresso, dañuy jaay doole. Connexion bi cher na, crédit bi cher na, te heure bu la neexee ñu nangu ko ci sa téléphone. Ñu ngi jaay doole. Donc mais am nañu xaalis. Donc moom amul benn problème mu xaalis. Mu toobam nekk ko rek ni day dàq 50 personnes, 50 nit di jaay doole. Et puis départ mu ne woon motif économique, maanaam dañoo am problème xaalis. Te loolu bi ñu xamee ne wax nañ ko, pour nga mën a dàq nit pour motif économique, il faut nga indi les états financiers, il faut nga wone ne dama am jafe-jafe xaalis. Mais comme xam nañ ne entreprise amul jafe-jafe xaalis te dañ koy auditer boobaa, léegi ñoo xam ne boobu du solution. Ñu ne léegi délégué yi ñoo ñëw foofu di ñu violenté, di ñu jaay reewande, léegi dañ leen di dàq. Léegi nag ñu ñëw mobiliser wu wax ni président Macky Sall bul seetaan ay, mën ngaa seetaan ba ay yàgg nga ko def nag, parce que moom ci loolu la nekk di seetaan ay étranger ñëw di ñu jaay doole. Mais bii du jàll, parce que du ñu nangu ay soudanais jóge fële ñëw ne sunum réew ni récc, ñu jox leen cahier de charge, respecté wuñ cahier de charge, dañu jaay doole sunum réew. Sunu président de la République bëgg a seetaan moom ak gouvernement, loolu du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Moo tax ñooy jaay doole du fi amee. Loolu moo tax travailleurs yëpp génn, ñu taxaw devant l'immeuble de Expresso, ñu ànd ak la société civile, syndicat yi nga xam si gëm nañ seen bopp ñëw taxaw, ñu taxaw xeex pour wax leen ni nañ dellu ginnaaw ci décision bi. Léegi nag ARTP la mu wax dara leeru ci. ARTP moom ñun wóoluwuñ leen, lan wax waxi tappale la comme d'habitude rek, parce que ARTP moom du am position bu leer. Mais le ministre chargé du numérique bi nga xam si moom mooy seen kilifa, démb li mu wax it leerul. Naam, nee na tey na travailleurs yi dem liggéeyi, mais dañu suspension de la décision de licenciement. Suspension leerul. Ñun leen wax mooy annulation. Nañ annulé mooy nañ neenal lépp lu jëm ci dàqaate ci jaay doole, parce que ñoom defuñu lu tax ñu dàq leen. Kon ñu ngi taxaw teem, buñ leen bëggee jaay doole, ñun sénégalais yi ñooy nekk seen ginnaaw incha allah. Li muy tëje daal mooy Sénégal a ngi ci jafe-jafe. Sénégalais yi, président Macky Sall mënu fee nekk, ñu fal ko 2012, falaat ko 2019 sax ciy tappale, parce que 2019 élection yi gagné wu ko. Mais ñu ne nan wut jàmm, bàyyi ko mu gouverner. Mu gouverner 11 at bay du ba presque léegi 11 at yi mat, mu dese ko fi benn at ak quelques weer. Mu bëgg ñoo jaay doole ni par force day ñoqali, day ñoqali, te constitution bi may ko. Lu tax ñu koy nangu? Sénégalais yi nañ mobiliser wu. Président Macky Sall mënu ñoo àgg fu ne Yàlla àggul. 2014, 2024, il ne sera pas candidat incha allah. 2024 incha allah, Ousmane Sonko sera candidat. Ñaar yii mooy problème bi. Macky Sall mënta doon candidat 2024 incha allah. Et 2024, seen tappale yi ñu bëgg a jaar pour éliminer Ousmane Sonko, ku ne di ko ruumandaat ci suuf. Sénégalais yi, gëm leen seen bopp, gëm ngeen ni Ousmane Sonko gën ci yéen. La leen daloon ci Mamadou Dia booba, xëy na suñuy maam neexoon nañoo manipuler, mais ñun danoo nekk en 2022, kenn mënatu fee nax kenn, parce que Sénégal ñi doon nelaw, ñi doon dajjante, ñoo ne këlëb ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu ne foccet yeewu. Fii kenn mënatu fi nax kenn. Macky Sall mun ñoo jaay doole. Macky Sall ne sera pas candidat en 2024 et Ousmane Sonko inchallah va être candidat et les Sénégalais vont l'élire pour que mu présider aux destinées de notre pays. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.